Njub Média di këru xibaar yi Nouvelle Jeunesse Unie pour Bâtir, dañu ko taxawal ngir lu gën a baaxal nekkin sunuy ndaw.
Alhamdulillah, Allahumma laka alhamdu kama tuhibbu wa tarda, hamdan tayyiban mubarakan yanbaghi li jalali wajhik wa li azimi sultanik, wa salli allahumma wa sallim ala khayri alwara tibbi alqulubi wa dawaiha hadi alkainati wa falahiha wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, wa radiya allahu an shaykhina wa mashayikhina ajmain wa an awliya illah fi salifin wal khalifin. A'udhu billahi an aqula dura aw akhsha fujura aw an akuna bihi maghrura. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki njub, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci ajuma ju tedd ji, di ñaan Yàlla nangul ñu, nangul leen, Yàlla defar suñ mbir ñun ñépp. Di wax ne li ñu tax a ñëw mooy càkkuteef gi nga xam ne mbokk yi sàkkoo nañ ko ci ñun ci thème bi di at tarbiya al islaamiya, yarinu lislaam, ñu def ci waxtaan. Ma ne wax dëgg Yàlla thème la boo xam ne ñëw na fi ko jamono gën a soxla, jamono mosul di dëñ di soxla thème bii, waaye rawatina suñ jamono ji. Ñu ñëw incha allah ngir laante ci biir kem li ñu waxtu bi may, mooy lan yarinu lislaam. Ma ne ndaw lu yaatu ba mel ni géej, waaye nag Wolof day wax ne loo mënta jeexal la ci mos rek baax na. Ñu ñëw ci yar te mooy at tarbiya al islaamiya. Daf ñuy delloo ci Yàlla subhanahu wa taala, ndaxte moom mooy yarkat bi gën a mag, comme nim ñëwee ci suratu naas: qul a'udhu bi rabbi nnaas, maliki nnaas, ilahi nnaas, min sharri waswaasil xannaas, ba saar bu jeex. Kon moom mooy yarkat bi gën a mag ci nit ñi, mooy buur bi gën a mag ci nit ñi, mooy sañ-sañ bi, boroom sañ-sañ bi gën a mag ci nit ñi. Te ginnaaw bu mu amee sañ-sañ boobu, daf ko appliqué ci jaam ñi ngir ñu mel melokaan bi ko gënal, ba tax mu yónni ci ñun ab yónnentu, wàcce ci ñun téere bi gën ci téere yi, ngir rek ñu am baat bi mooy at tarbiya al islaamiya. Yarinu lislaam nag, Yàlla daf ko préparel nit ki, maanaam dafa jox nit ki ay bagage yoo xam ne bu góorgóorloo bagage yooyu mën na tax mu am yarinu lislaam. Dafa wax ci alquran moom Yàlla subhanahu wa taala ci suratu Nahl, mu ne: wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a wa jacala lakum alsam'a wal absaara wal afidata laallakum tashkurun. Mu ne Yàlla moo leen sos, jële leen ngeen juddu, jógee ci seeni wayjur yu jigéen, booba xamu leen dara. Xamu leen dara gi lim tekki mooy ginnaaw ga mu xamal leen. Xamu leen dara li muy tekki mooy ginnaaw ga ngeen war a fexe xam. Xamu leen dara mooy amu leen xam-xamu teggin, ginnaaw ga ngeen war a am xam-xamu teggin, ndaxte ginnaaw juddu la ci topp rek mooy jàng, te jàng lépp dafay dugg ci biir. Moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: talabul ilmi min al mahdi ila al lahdi. Keroog bu nit ki juddoo rek, dundu doomu aadama yëpp njàngat la. Mu ngay commencé jàng ca mu ngay la muy njëkk jàng mooy nàmp, jàng xoolin ba xam yaayam, jàng jooy ba dañuy dem ba yaay ji dafay xam jooy bi mu jooy ban façon jooy la. Fexe dem jàng ba xàmme loxo yaay ji, xàmme loxo waa kër gi, dem ba xàmme waa kër gi, dégg nga, continuer dem xam waa mbedd mi, ginnaaw ga xam waa dëkk bi, ginnaaw ga xam waa koñ bi, waa réew mi, demat bam jeex.
Mujj gi bu jógee ci jàng boobu dugg jàng école, jàng daara, xam alquran, xam nangam, xam nangam. Kon dundu doomu aadama yépp jàng la. Kon loolu moo war a tax nag nit ki xam ne dundam yépp fagaru la, waaye ban fagaru? Dundam yépp jàng la, waaye ban jàng? Dundam yépp yitte la, waaye yitte ci lan? Comme ni ma la ko waxee, Yàlla boo waxee ci alquran ne ginnaaw bu mu leen indee xamu leen dara na, daf leen defal ay dégg, nopp déggeekaay ngeen di dégg, dafa leen ay gis, bët ngeen di gis, dafa leen ay xol ngeen di bëgg, di bañ, di takk, di xemem, di gëm. Li yëpp Yàlla dafa leen ko mboo yéen ngeen sant Yàlla de, santee ko Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag dafa jàngale sant Yàlla, mu ne shukru ni'mati sarfuhu fi ma yurdil mun'im. Yonent bi dafa jàngale ne sant xiwal gi mooy nga soppat xiwal gi ci lu neex Yàlla. Bagage yëpp bu la ko Yàlla joxe, fexeel booy déglu nga déglu ca lu xam ne dëppoo nag la mu bëgg, booy xool nga xool ci lu dëppoo ak la mu bëgg, boo bëgg wala ngay bañ mu dëppoo ak la mu bëgg wala dégg nga. Su ko defee yaa ngi sant xiwal gi, loolu mooy indi la'allakum tashkurun. Yii nag naka lay amee? Foofu la coow li nekk. Naka lay amee? Loolu mooy wax ji. Ginnaaw bu Yàlla defee lii ne bim ñu bindee ñu indiwaale, ñëw indiwaale ñu benn bagage te war a fees sëf ba diis, lii lañu accompagner, lii lañu jox. Mu wax feneen ci suratu Isra ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaa, dégg nga, kullu ulaika kaana anhu masula. Bul mësa dugg ci loo xam ne amoo ci xam-xam. Ma ne lii rek wane neen doomu aadama war a tuta làmbatu, rawatina ab jullit, comme ni ko borom Axdar yi de waxee rek, da du war ci benn nit bu xam ne mukallaf la muy def mbir lu na xam ne la ca Yàlla digle. Mu ne nag bul duggati ci mbir moo xam ne amoo ci xam-xam de, ndaxte lii di dégg, lii di gis, lii di xol, ku mu nekk ci ñoom dañ koy laaj. Waaye lii kay moo waral tarbiya islamiya. Ndegam dañ lay laaj, force yow dinañ la audit. Bagage yi nga xam ne ci lañ lay audit, wala mbir yi nga xam ne ci lañ lay audit, waaye teel la jóg préparer sa bopp ba nga xam ne bu bis bu jotee buñ lay audit, audit ba daal di rafet. Bis bu jotee buñ lay xisaab, xisaab ba daal di rafet. Lii kat moo waral lislaam soxla ci doomam mu fexe xam yarinam, fexe xam tegginam, fexe xam njàngaleem. Tarbiya islamiya nag, tarbiya bu ko waxee ci luxa arabiya, comme ni mu ñëwee ci téere luxa yi, ñëw ci dictionnaire yi, liñ ko jàngalee rek mooy ilmun, yaani fann tasqifi al awlaad aw tasqifi al insaan wa tahdibihim. Buñ ne tarbiya rek mooy fànn la boo xam ne dara taxu koo jóg lu may fexe nit ki am xam-xam, fexe xel mi def dara, enregistré ay xam-xam, waaye itam mu am teggin. Ñaar yooyu dañoo niroo lool te am benn wuute bu ci ne, xam-xam ak yar. Ñun sax la ko olof di waxee, nit mën na am xam-xam te du am yar, nit mën na am yar te du am xam-xam. Waaye boo ci am manqué ba ci des rek, da ngay gis ne manqué nga lool. Boo leen boolee ñaari nag ci ngay soog a mat. Moo tax ñuy wax éducation jublu ci jàng ak yar. Ku ne xam na ne ku matkat dafay boole ñaari maqaama, alkaamil man qad jamaa. Kon buñ ne tarbiya ci maajim yi, ci dictionnaire yi luxa arabia, baatu tarbiya mooy bi ma la mooy yar. Ñoom buñ ko doon mooy fannu tasqiifu awlaad, fannu tasqiifil awlaadi aw tasqiifil insaani wa tahzibi. Fànn la boo xam ne dafa tax a jóg mooy yar doomu aadama, yar ko ci xel, yar ko ci comportement, ci jikko, ba nga xam ne dafay nekk tànneef. Loolu mooy tarbiya. Te maanaam boo ko jël rek foofu la la yóbbu. Imaam Ghazali, yarkat bu mag boobu, ne tarbiya daal bu fekkee ne dem nañ ko misaal, dañ koy jël rek ci yarkat bi. Maanaam buñ doon xamle yarkat nu muy mel, mu dafa mel ni baykat bu nekk ci toolam di Bay di dindi ñax ya nga xam ne bokkul ak gàncax gi, di bay gàncax gi, di ko suuxat ba màgg, mboolem luy gàllankoor gàncax gi mu dindi ko te bàyyi gàncax gi mu màgg. Nee na loolu mooy buñ doon misaal yarkat noonu la. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal boppam ne adabani rabbi fa axsana ta'dibi, Yàlla moo ma yar te rafetal sama yar. Yonent bi sax Yàlla am na fu mu jaar ak moom ci ay jaar jaar, ay jaaruwaay yoo xam ne soo ko xamee rek dangay xam ne yarkat ku sonn lay war a doon. Yarkat faw mu sonn ci ki muy yar ndéem bëgg na mu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk Yàlla di ko yónni mu nekk ndaw ci Makkatal Mukarrama, bu xew-xew yi daje yi amaan ñuy daje di tëgg di sabar di fecc, te Yàlla mi nga xam ne moo koy yar bëggul nit ñi xàmmee ko ci yooya ngir ëllëg am na lu muy préparé ci moom. Bu demee ca sabar ga rek, ca foma jigéen ñi di fooy ak góor ñi di daje di caaxaan, bu fa demee rek Yàlla da koy nelawloo. Dafay nelaw rek ba bër set, ba ndaje ma tas, nit ñi tasaaroo. Dafay nelaw ba nit ñi romb ko muy nelaw. Mu def ko benn yoon nelaw, bi muy yeewu ndaje mi tas mu ñibbi. Beneen yoon mu nelaw far Yàlla not ko mu biddanti fa ba yeewu gis ne ñëpp dem nañ bàyyi ko fa rek, mu daal di jaar fa sib yëf yi ne lii daal dootuma ci ñëw. Ki Yàlla yaral boppam nag jaare la ko foofu, lam fa mu jaare moom ci ay fitna, fi mu jaare moom ci ay sonal ko ba mujj nekk lim nekk. Te Yàlla mooy ki ëpp yërmande, mooy ki gën a baax, mooy ki dàq yar. Yow mi nga xam ne da nga yar doomu aadama, boo ne doo sonn rek da lay wóor ne résultat dina la jafe. Kon yarkat mu rabbi, yarkat dafa war a am d'abord ci askan boo gis. Yarkat bu mën a yar, bu xam yar, ràññee yar dafa war a am ci askan boo gis. Te buñ ne askan boo gis mooy famille boo gis dafa war a am. Bu loolu amul rek du sotti. Yàlla wax na ci Ali Imran di melal yar ne kunu rabbaaniyin bima kuntum tuallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Fexe leen a nekk rabbaaniyin. Rabbaaniyin mooy ko ñoo xam ne seen dund gi yépp dañuy yittewoo jaam Yàlla yi ngir ñu baax ci, waaye ci ban anam? Ci anam bi nga xam ne noonu la ko Yàlla bëggee. Yàlla ne na ngeen nekk yarekat, waaye ci ban anam nag? Lan mooy tax ngeen nag? Bi ma kuntum tuallimuuna alkitaaba, ndég nekk ni ngeen di jàngee téereb Yàlla bi, di jàng téereb Yàlla bi, di ko xam pour mën a yar nit ñi. Kon kay yarekat faw mu jàng. Waaye bi ma kuntum tadrusuun, ak ni ngeen di defee diraasa, ni ngeen di jàngatee diraasa bawul dara. Parce que fekkoon ne diraasa téereb Yàlla bi rek la, bi bu waxee ne bi ma kuntum tuallimuuna alkitaaba daf fay yem, waaye lam ci teg mooy bi ma kuntum tadrusuun, ak ni ngeen di jàngee xaalu nit ñi. Yarkat dafay jàng xaalu nit ñi, parce que nit boo xamul xaalam, situation am, doo ko mën a yar. Kon itam faw nga nekk nit ku am, ku jàng am xam-xam, waaye itam nekk ku am yar. Ma ne bu fekkee ne nan nga caa ñàkk benn, waaye xam-xam ba sax mën nañoo wax ne xalawa ci yàllu njàng alawa ja mën naa gàtt, waaye yar moom dana am. Waaw, yar moom nit ku amul yar du yare. Nit ku amul xam-xam bu ñuy soow de mën naa mu nekk yarkat, waaye nit ku amul teggin moom mënta yare. Waaye nag ma ne ña boole ñaari moo gën di, comme ni ko Alxuraan waxee, ndaxte nit ki dana toll ci jamono fu mu ko soxlaa, fu mu soxlaa xam-xam ba su fekkee amoo ko foofu dafay vide. Kon yarkat faaw ñu préparé ko. Moo tax xakiimu arab ba doon wax ne wara kulli ummatin azima tarbiya azima, wara kulli tarbiya azima muallimun mutamakkin. Mu ne nekk na ci ginnaaw askan bu baax bu nekk te yar bu baax, yar askan bu baax boo gis rek mu ne yarkat bu baax nekk ci ginnaaw. Waaye ginnaaw yarkat bu baax Boo gis itam, maanaam ginnaaw yar bu baax boo gis itam, yarkat bu baax moo nekk ci ginnaaw. Su dee ci xam-xam, jàngalekat bu baax mooy nekk ci ginnaaw njàng bu baax. Bu dee yar, yarkat bu baax mooy nekk ci ginnaaw yar bu baax. Su loolu amul, du sotti. Kon yarkat bi ci boo déggee kàddu yi, liñ ci jublu mooy faw yarkat bi dinañ ko préparer, préparation bu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy yarkat bi gën a mag, jullit yépp war a roy ci moom. Moom lañu Yàlla waxoon ne, moom la Yàlla waxoon, dégg nga, ci Alquran ne ko: inna laka la ajran gayra mamnun wa innaka la ala xuluqin azim. Yow dey yaa amee jikko ju rafet, yow de yow la Yàlla may fay-fay gu rëy gu mag, te la la ko may mooy ne yow yaay ki gën a rafet jikko. Rafet jikko mooy jural nit ki xéwalu àdduna ak àllaaxira. Te jullit bi nag, wax dëgg Yàlla, roy waayam mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam, comme ni ko Yàlla waxee: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum xarisun alaykum bil muminina raufun rahimun. Yàlla moo jël ab yonentu indi ko, mu génnee ci yéen, bokk ci yéen, yéen nekk nit comme yéen, di lekk li ngeen di lekk, di naan ci li ngeen di naan, ba ngeen xam ne nit la comme yéen. Yàlla jox ko mission mu yare nag, ngir mu yar leen, na ngeen fexe topp ko. Mu nekk ku bari yërmande, nekk ku am ñeewanteel ci yéen. Ma ne lii yarkat bi lim ci jàngee mooy moom itam dafa war a nekk ku am yërmande, nekk ku yaatu ngir mën a yare. Nit su yaatuwut mënta yar, nit bu ubbeekuwut mënta yar. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla teeloon ko jàngal ci Alquran ne ko: wa in kunta faddan xalidal qalbi lan fadu min xawlika. Boo nekkoon nit ku teen, ku jafe, ku wow xol, nit ñi dañ lay daw de. Kon nag yow mi nar a yar, nekkal ku ubbeeku ngir nit ñi ñeme la, nekkal ku yaatu dënn ngir nit ñi ñeme la. Waaye suñ la ñemee nag, nga nekk ku aji laaji biir, ku xam ne danga leen di wax lu leen di jëriñ, doo leen mos a wax. Walaw kunta faddan xalidal qalbi lan fadu min xawlika. Kon fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr, fa ida azamta fa tawakkal ala Allah. Lii kat ci tënk mooy tarbiya islaamiya. Na nga fexe jubbanti nit ñi, waaye ci anam ak laaxe biir, anam ak xol bu ubbeeku. Buñ juumee, nanga leen di jéggal, dale waxtaan ak ñoom ci mbir yi. Soo demee nag ba yegg ci situation boo xam ne jël décision moo jot, yow yaay ki war a jël décision. Yàlla ne yonent bi su waa jëlal décision de. Kon yarekat bu nekk nii la war a mel. Moo tax Wolof Njaay di wax ne topp leen ma jarul gàddu yet, defal luñ la toppee ñu topp la. Waaye yow yarekat bi itam, yar nit ki jarul lor ko, melal comportement bi nga bëgg mu mel rek, su boobaa moom mu mel ko. Da nga bëgg sa doom bi julli, del julli. Da nga bëgg sa doom bi di saafaxanteeg nit ñi, am aaju ci ñi, na gis nga koy def. Da nga gis ëllëg sa doom tabe, na gis ngay joxe. Da nga gis ëllëg sa bëgg sa doom di saraxe ñam, nekk ku baax ci nit ñi, dina gis nga koy def. Da nga bëgg sa doom bi du saaga, du wax wax ju ñaaw, bu mu gis nga wax ko, bu mu gis nga def ko. Da nga bëgg sa doom buy wax di wax ndànk, di wax ci teey, ànd ak yar, na gis nga def ko. Kon yar bi gën a gaaw ci yar mooy comportement bi ngay am ci kanam xale bi nga xam ne moom ngay yar, wala ci kanam waa ji nga xam ne moom ngay yar. Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu, benn saxaaba la woon ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wassalaam, nekk ci koron yonent bi. Yonent bi yar ko bi mu nekk lu ndaw la ko yaayam indi jox ko yonent bi, ne ko jox naa la ko yaa Rasulullah, mu lay liggéeyal daal, nga yar ko muy sa ndaw. Yonent bi yor ko. Nee na moom Anas, nekk naa di liggéeyal yonent bi 10 at yu xam ne maa ngi ci ronam. Yonent bi mosut maay wax: Anas, lu tax nga def lii wala defoo lii? Ma ne man nga caa déggee day ne Anas ku baax la woon. Waaye itam man nga caay lañ cey gën a déggee mooy rafetu jikko yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ci ni muy rafetalee yar ak ni mën a yaree nit ki ci teyu bakkan, ni muy mën a dimbalee nit ki, di ko wax lu koy jëriñ, di ko moytu lu koy tere, waaye di ko may jàmm. Loolu itam mën nga ko caa gaaw a déggee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yar mosta yar nit ci xitir xat.
Nday Aïcha radiyallahu anha nettali na mu ne Yonent bi saa sax mosuñ koo tànnaloo ñaari mbir lu dul ne jël na la ci gën a woyof, gën a la ci gën a digg doomu. Dégg nga, lépp lu muy def rek da koy def ci teey, def ko ci yar, def ko ci teggin. Bu nit juumaan, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosta jubbanti nit directement, indirectement. Bu kenn defee buy jubbanti, dafay jubbanti comme kuy jubbanti mbooloo. Bu benn saxaaba juumee, daf naan bu leen def nangam, ku def nangam ak nangam Yàlla bëggut nangam. Su ko defee kii juumoon dina orienté wu keneen kaw xam ne sax du moom moo def, dina ko jëriñ, waaye du dal directement ci nit ki ne ko yow nangam, yow nangam. Loolu koy teggin la. Kon yarkat bu ne war na bàyyi xel ci loolu. Yonent bi mosta dal nit directement ne ko waa yow de yaa def lii nangam nangam. Dafay ñëw rek généraliser ko, ndigam moom jàngalekat la boo xam ne ñëpp la fi nekkal, dafay wax rek. Ay valeur la yoo xam ne Yàlla mi bind doomu aadama gën koo xam boppam, bind ko ci lum yëgul, xam qualité bi ne ci moom. Yàlla moom moo ko tëralin, moo ko tëralal ni mu war a yaroo. Su ci tënkoo rek mucc, bu ci tënkuwut musiba am. Moo taxoon Seydina Umar ibn Xataab radiyallahu anhu daan wax ne naxnu qawmun a'azzana al-islaamu wa labtaghayna izzatan min gayri al-islaami adallana Allah. Seydina Umar mu ne ñun aw nit lañ woo xam ne lislaam moo ñu teral, islaam moo ñu teral. Buñ demee nag bis jot ñu bëgg a sàkkooti teraanga ci fudul islaam rek, Yàlla toroxal ñu. Mu ne loolu mooy di dal nit ñi fu mu ne nii, di uuti yeneen valeur yu bokk rek valeur yi la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal, di uuti yeneen civilisation yu bokkut ak civilisation islam. Jàpp ne occidentaux yi ñoo la mën a jox civilisation, loo wax ñu naan la moderne nangam, nañ ko moderne, nañ ko moderniser, ba far loola jural la nga ñàkk li la lislaam tëraloon, moo ñu jural fitna biñ nekk. Ndax gaa yi leen boo gisee suñu mag ñi, kilifa ni ci diina yi, mag ñi fi jiitoon ci lislaam Sénégal bu njëkk, njàngul lislaam kese lañ nangu woon nit ñi jàng alquran ne ci daara ji. Ñu bari dañ foog ne fanatisme la woon wala bañoon beneen làkk, maanaam bañ làkk français, waaye duutoon loolu. Dafa am luñ doon jëmbat ci askan wi, dañ xam ne buñ moytu ñu ngi jëmbat di xeex ak seeni noon. Seeni noon mooy nooni lislaam yi. Ñoom ñu ne mukk ne lislaam dina dëgër ci réew mi, ña ca des ne lislaam du dëgër ci réew mi, ñuy xëccoo te xam nañ ne fenn rek lañ mën a dimbalee askan bi, ci lañ mën a dimbalee nit ñi ba yarinu lislaam des ci ñoom, mooy ñu fexe ni ñu jàng alquran xam ko, fexe ni ñu jàng xadis xam ko, fexe ni ñu jàng jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk am place ci ñoom. Léegi nag buñ leen gëmalul ne njàng mi rek ngeen war a jàng, ndax ñu bàyyi nit ñi ñu jàng yeneen jàng yoo xam ne civilisation bu dafa wuteeg civilisation l'islam, dafay tax ñoom seen mbir lañ bëgg duñ ko am, dañuy échec. Moo taxoon mag ñi daanuñ nangu seeni njaboot jàng lu mooy alquran ak sunna. Biñ demee nag ba liñ doon samp samp ko dëgër, ginnaaw gi gis ngeen këru ku nekk ci kër yooyu njaboot am na seen njaboot ñu xam ne ñu ngay jàng leneen te yàqalu leen dara. Kon tarbiya lislaam, tarbiya islaamiya, yarinu lislaam rek mooy li nga xam ne moo ñu mën a sauver jamono, rawatina jamono bi ñu nekk. Ndaxte lañu yonent bi jàngaloon, Yàlla bëggul kuy siiwal lu ñaaw fu mu ne. Réseaux sociaux yi tax na lu ñaaw lu ne ci àdduna nit bu ko bëgg a gis mu ngi koy gis. Donte itam ki gën a bëgg lu rafet, ku gën ki bëgg lu baax itam bu góorgóorloo heure bu ne mën na ko am, waaye yàqute bari na te yomb na ci jamono bi. Moo taxit nag nit ñi war a buuraat fexe dellu ci tarbiya islaamiya, te dara tanewu ci jàngaloo xale bi alquran, jàngal ko ay valeurs yi lislaam, fexe jubbanti ko, teg ko ci yoon balaa la ci gaay yi di njëkk. Damay jox misaal toujours, ma ne ndaw dafa mel ni saak bi nga am ci kër gi wala saako bi nga am ci kër gi. Suñuy ndaw dañoo mel ni ay njëfandu yoo xam ne dañu naan nekk yore, Yàlla dañu ko jox.
Njëfandu bi nag boo ko yoree jéemoo cee def dara, nit dina ko àbbu def ci loo xam ne du la neex, wala mu àbbu ko dootul la ko delloo, nga daal di ñàkk nag. Balaa accaa gaawal nga ut loo ci def. Bu dee saako la, duy ci ceeb ba mu fees nga denc, wala nga duy ci dugub ba mu fees nga denc.
Moo taxoon kenn ci
yaa ko moom, kenn dootu borom xam-xaw mi réew mi joxe woon ci misaal mu ne: inna al aduwa ida raba lakum walada ka misli shaatin tawalla raayahu asadu, tawalla raayahu asadu. Mu ne sa noon bi su fekkee ne moom nga jël jox ko sa doom ne ko yaral ma, noon bi bu la yaralee sa doom, mu ne loolu naka la mel? Mu ne mu ngi mel ni nga jël sa gàtt gi ji dénk ko gaynde ne ko sàmmal ma, mu ne doo ci jëlee mukk lu la neex. Waaye yow itam bul jël sa njaboot jéemoo def ci ñoom benn yar bu baax, bàyyee ko aw nit woo xam ne duñ ko lépp luñ koy jox dafay nekk lu xam ne dëppawul ak diinaam, dëppawul ak aadaam, nga wëccee ko ko rek. Chaque jour mu xëy mu sol ko ba mu fees, chaque jour mu xëy defal ko ay, jox ko ay xam-xamam, jox ko ay bëgg-bëggam, jox ko ay idéem ba mu fees, donte idée ya du lu koy jëriñ, yow nga toog rek di seetaan. Loolu yarkat bu nekk war na koo moytu. Comme niñ ko waxee ca laaya ja ci suñ commencement, kum nekk ci ñun dinañ ko laaj léppam lu mu def ci àdduna. Wala boobaa nag balaa ñuy yegg ci laaj ba nag nga fexe li la war nga def ko. Kullukum raa wa kullu raain mas'uulun an ra'iyyati, ku nekk ci yéen ab sàmm la, sàmm bu nekk dinañ ko laaj lam doon sàmm. Xale bi bàyyi nga ko bañ def ci moom, jëlee na ci mbedd mi lu baaxut, bala waaye nga ko waajoo xam ne du def ci moom lu gën, ah yaay responsable bi de, boo léegi dinañ la ko laaj. Lu mu yàgg-yàgg rek bis bu jotee dinañ leen lu taxoon yaroo ko, lu tax nga bàyyi ko mbedd mi, lu tax jàngaloo ko diina, surtout jàngam diina. Boo ko jàngaloon ndaw, nit mënta bëgg lum xamul, nit mënta fonk lum xamul. Gaa yi nag dañu jàpp ne am nañu xam ne ñàkk xam diina tax nañu mel ni diina benn affaire la rek, sama gaa yi ci war a nekk yaa ustaas rek di waar nit ñi, lu la ci neex jël, lu la ci naqari bàyyi. Du ne du noonu, luñ la obligatoirement la, lu la Yàlla sëf sa kaw la, nga war koo dund, war koo doxal. Soo ko defee dinañ la ko laaj. Kon yarkat yi yëpp war nañoo fexe yar nit ñi ba ñu yore jikko yi jullit, gëm lislaam, di ko appliquer. Waaw, jullit yi du appliquer, loolu musiba la. Kon ab diine dañ koy dund, dañ koy appliquer, dañ koy doxal.
Yarkat bi itam na nekk koo xam ne dafay orienté. Yarkat na nekk ku xam ne dafay du seetaan, dafay orienté nit ki, wan ko ne ko yow yaay kii defar sa bopp. Wa fi anfusikum afala tubsiruun. Waaye ji noonu maatu baxrural karimi ka nafsihi. Jullit daal kenn dàq ko, nit ku baax, ab gor daal kenn dàq ko yedd boppam. Nga daal di ko gëmal ne moom dafa war a baax, gëmal ko ne moom moo war a jubanti boppam, moo war a yedd boppam ci ay manki manka, ba mu jàpp ne moom kon dafa war a baax rek, bu suba boobaa dina baax. Waaye wal maru jël yuslihu jëlisu saalih, nit itam dana ko defar toogaale bu baax, di fexe ki ngay yar di am àndandoor yu baax, di ànd ak ay di am ay toogaale yu baax. Mawlana Cheikh Islam wa Saadatul Anam dafa wax ci benn bindam mu ne: maa xattu saaxabtu, dégg nga, safihan walam azab siwa fuhula qawmi ulama. Man Cheikh Ibrahim Niass mu ne mosu may ànd ak, mosuma toogaale koo xam ne kii daal dañ naan dafa manqué. Ku ma mosu àndal rek nit ko foor la, nit ko xam solo la, nit ku baax la. Ma ne loolu kay ku ne xam na lam ko jural. Kon àndandoor itam di ko uutal ndaw li ci jamono bi nga koy yar itam, loolu lu baax la. Ndaxte wax ma sa àndandoor, ma wax la sa jikko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ndey Fatima, Sayda Fatimatu Zahra, ne ko: yaa Fatimata bint Rasul, inni laa ughni anki min Allahi shay'a. Fatima, maay sa baay de, man yonentu Yàlla bi, sama alal loo bëgg jëlal, sa baay ko moom, waaye ne la wóor ne ca Yàlla man mënuma la faa defal dara, lépp loo am yaa ko fàggul sa bopp. Dégg nga wax bi? Ma ne kay wax dëgg Yàlla lii leer na, ab yonentu kay yu mel ni yonentu Yàlla Muhammad si wax lii doomam, waaye ku du doomam kay waxuñu ko, waxatuñ ko. Kon nit ku nekk mooy fàggul boppam. Sooy yar nit ki dem nga gëmal ko ne moom
Ndimbal na ci fekk loxol borom itam, loolu lu am solo la. Mooy daal yarkat mooy ki orienté nit ki, yu baaxam yi nga ko ci encouragé, yu bonam yi nga ko ci jàjj guddi ak bëccëg ban caa tayal. Suñ ko defee dinañ nekk ay yarkat yi.
Kon Yar, yarul islaam yombul, faw gidd am. Moo taxoon Yàlla wax jàngale ñu ci Alxuraan yàgg na: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yàlla xas na leen a defal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen mu nekk seen gidd, nekk seen idole, waaye idole bi gën ci idole yi nag. Yonent boobu nekk ki gën ci nit ñi, nekk sa idole bi gën ci idole yi. Wax dëgg Yàlla, boo ko toppee rek da nga nekk ki gën a jub, di nga nekk ku gën a baax. Waaye nag naka ngay yittewoo yarinu yonent bi? Caaxaanaan caaxaane njàng jàng diinaam ji, loolu mënta ne. Naka ngay yittewoo yaru yonent bi te bàyyi ay tegginam? Loolu mënta nekk. Kon faw loolu ñu bàyyiwaat ci xel. Damay wax ne dëkk bu mel ni Sénégal dañoo jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina sama mbokki ustaas yi, jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko mu mel ni benn acteur film boo xam ne dangay nekk di waxtaan ak ci wax ci moom mel ni kuy wax ci benn film, acteur film. Nit ñi di mottosu di fottosu naan askay, ngay wax ay jéem di jënti ay kàddu yoo xam ne danga koy wax, nit ñi seen yaram yi di daw, ñii di jooy, di indi hadiya di joxe. Waaye loolu baax na, waaye loolu am na lu ko gën. Nañ jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme benn gidd boo xam ne, benn jàmbaar joo xam ne, benn yarkat boo xam ne nam doon dundee ci ak waa këram, nam doon dundee ak saxaaba yi, nam doon dundee nangam nangam, ñu fexe nit ñi xam noonu, dundee ko noonu, bañ koy nettali comme benn waaye rek nit ñi kontaan, buñ paree jokku nekk faxasu. Loolu nag fu mu ne moo ëpp, te loolu du jàngale yonent bi. Yonent bi daal nañ ko jàppee comme njiit lu ñu war a topp. Bu nekk ak njabootam, naka la doon dundee ca laa biir ga, di kaf ak ñoom, di ree ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, di leen dimbale. Waaye loolu na ko nit ñi xam. Ba waa ji nga xam ne dafay nekk ak waa këram mel ni gaynde njaay, bu génnee ci mbedd mi mel ni xar.
Waa ji nga xam ne
mel du noonu changé. Dafay nekk ak njabootam, du leen may jàmm, jéemut leen a yar. Ñu wax ko yonent bi ni mu doon yaree njabootam. Ku juum mu jàjj la. Nekk naa Sayda Fatima, benn waaye romb mu ne: ah, kii de yéreem bi weex na, xolle lim sañ si. Yonent bi ne ko xaq sa ndekul tëf li mu xaq sa ndekul tëf li mu ne ko: ah, gis nga lii, tudd gi nga tudd waa ji ci ginnaawam, jëw nga ko, lii boo ko wan noonu rek du baax. Loolu yarin woowu mu doon yar doomam yeeg njabootam gi, nit ñi dañ ko war a xam di ko jëfee. Dégg nga ni mu doon dundeek saxaaba yi ci yar leen, ñu koy laaj muy tontu, mu leen di corriger. Nangam bi mu xewee nii la ko yonent bi réglé, nangam bi mu xewee nii la ko yonent bi saa sallam réglé. Ñuy wax nit ñi loolu, ñu xam ko, xam nii muy dund jullit bu baax, ñu roy ko. Waaye mal asaf, dañuy ñëw di wax nit ñi rek yonent bi saa sallam bi mu nekkee ci lalu lal mujj dundam, bi mu feebaree nangam, nit ñi di jooy, loolu ca ngay nekk. Dégg nga, wala yonent bi ba ko waaji taggee, bi mu waxee ci moom lii nangam, nit ñi ne aske yi mu jeex. Loolu am na lu ko gën, mooy wax nit ñi jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nan la doon dundee ay melokaanam. Ba defee nit ñi jël loolu di ko dund, su boobaa rek ñu nekk ay jullit yi gën, waaye su boobaa ñu am yarinu lislaam bi gën. Yar nag duñ ci tàqale góor ak jigéen, dañuy yar góor ñi, yar jigéen ñi. Yonent bi la ma waxoon mooy talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Dégg nga, bu ñuy yar nañ yar góor ñi, waaye nañ yar jigéen ñi. Wan sax dama naan far nañ gën a yar jigéen ñi, ndaxte al Ummu madrasatun ida adattaha adatta shaaban tayyibal araq. Yaay mooy école bi njëkk. Soo yaree yaay bam baax, yar nga askan bi gën. Waaye jigéen ñi fu mu ne nii seen yar yi ñu ci bëri dañ ca tayal, bàyyi ko lu ko neex sol, fu ko neex yend, fu ko neex fanaan, yaroo ko ci kersa, kersa mi nga xam ne bu jeexee ci nit dara nekkatu fa. Ëllëg ndaw si jeexal na kersa, war naa nekk yaay.
Kooku kan lay yar? Ndaw si jànguloo wuñ ko, war naa nekk yaay, kooku kan lay jàngal? Amul jikko ju rafet, war naa nekk yaay, kooku kan lay yar pour mu am jikko ju rafet? Demet bam jeex, suñ ko waxee ci jigéen ñi, wax nañ ko ci góor gi. Kon ñépp rek lañ war a yar, ndaxte buñ yaree xale bu jigéen bi bàyyi xale bu góor bi, ëllëg xale bu góor bi dina ko yàqal lañ yaroon ci moom yëpp, dina ko yàq. Waaye buñ yaree xale bu jigéen bi, góor bi itam bàyyi xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi dina ñëw ci ñàkk yaram nga nasar ko ay pexe ba yàqal ko. Kon ñépp rek lañu war a yar. Suñ yaree ñépp bañ baax, ñu mujj am askan bi gën a baax, askan boo xam ne dafa yóbbu.
Wax toujours rek, aada yi, suñu aadaay réew yi, suñ yi mag ñi bàyyi woon, aada yi ci ëpp rek dafa ànd ak lislaam te rafet lool. Aadaay teraanga, aadaay kersa, sàmm sa bopp, njàmbaar, am fit, dégg nga, am kóllëre. Yooyu suñuy baax la woon, lislaam ñëw dëgëral ko, ànd caag ñun rafetal ko. Yooyu lañ war a delloo si waat, yooyu lañ war a fexe jëmbataat ci ndaw li. Ndaw daal melul nenn, nu mel dañ ko ko melloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yuladul mar ala alfitra fa walidaahu yu maj yu wahidaanihi aw yu nasraanihi aw yu majjisaanihi. Ndaw li dafay juddu ci fitra, mooy dafay juddu set wecc, mel ni ndoxum taw mu wàcc léegi, dara soppiwu ko. Melagul nenn, fa walidaahu yu wahidaani, ay way juróom ñoo koy def yahud, aw yu nasraani, wala ñu def ko am nasaraan, aw yu majjisaani, wala ñu def ko am majuus. Mën nañ ko def yahud ci seen comportement, wala ñu def ko nasaraan ci seen comportement, wala ñu def ko far ko xam ne sax far gëmul dara. Kon kay damay wax toujours rek, bu ñu amee problème mu askan wu jub, nañ xoolaat suñu bopp ñun yarkat yi, nañ xoolaat suñu bopp ñun yarkat yi, te delluwaat ci njàngale mi nga xam ne moom la suñ mag ñi jàngale, téye woon ko lislaam ba dem bàyyee ñu ko. Te loolu mooy njàngale mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa xam kër goo mën a bokk, yaa xam njaboot goo mën a bokk, fexeel njàngaleem ma fa ne nga fonk ko, respecté ko. Waaye di wootewu sëriñ bi te fekk lam jàngale neewoo ci dara. Saa yu loolu la intéressé jotee, sa intérêt jotee, nga ni sëriñ bi, boo ca paree pare nga ci. Njàngaleem sa yoon nekku ci. Boo tiitee daal ngay wane ne fii laa bokk, boo jaaxlee daal ngay wane ne fii laa bokk, wala événement jot ko ne fii laa bokk. Bu paasee yaa nga ca yoo xam ne sëriñ bi mosut koo digle, mosut koo jàngale.
Ahmadu Bamba radiyallahu anhu waxoon ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxiida, sawaun tama ila aljilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw siwaahuma ala al aqtaabi id kulluhum qataan ala sawaab. Gis nga, wirde woo mën a jël mooy, te bu ñu wirde rek mooy yarinu tariqa boo mën a jël, mu ne yóbbul la fenn fu dul ci Yàlla. Ahmadu Bamba tëralinam yëpp nu nit kiy def ba mu baax la. Cheikh Abdul Qadir Jilaani lim tëral yëpp nu muy def ba nit ki baax la. Cheikh na Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu ak i taalibeem lim tëral yëpp pour nit ñi baax la. Léegi nag yow boo ci jàpp, waaye bu ko mbubboo nanga ko fonk. Booy yar sa njaboot gi nang ko, boo ciy jël di ci yar sa njaboot itam ci façon école yooyu, nang ko ci yaree ca nañ ko tëralee. Su boobaa rek di nga am nit ki gën, di nga am tànneef bi gën. Ndigam fu mel ni suñu Sénégal nit mënu fee néew na nit man fi am yar boo xam ne dafay génn yarinu yoon yooyu, mooy turuq suufiya. Waaye fexeel bu ci nekk boo ci yar sa njaboot nga yar ko ci, yar ko ca ba ca gën. Su boobaa rek nga nekk tànneef, nga am tànneef bi gën. Kon lii mooy li nga xam ne mooy tarbiya islaamiya. Ayatuhal banaatu saahibna ila naylil ula wa amma bil abdaani fala. Nit ñi ne njëkkalante nañ rëj rëjloo ci fexe am kawe, waaye ñu bali yittewoo àdduna, yittewoo ay taari àdduna, yittewoo sol gu rafet, oto bu rafet, kër gu rafet. Ah, lii day mag ñi jàngale wuñ ko. Baay Ñas radiyallaahu anhu dafa waxoon ne yéen sama doom yi jigéen ñi, na ngeen rëj laj lantoo góor ñi ci kawe te baji Àdduna bi ngeen yittewoo, taari àdduna, yére bu rafet, jesneer, dégg nga, li xew ci jamono, naa am jesneer bu rafet, naa am kër gu rafet, oto bu rafet rek, sa wàllu Yàlla nga fàtte ko fële. Loolu nañ ci bàyyi xel, ñu delluwaat ci njàngale mi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy tarbiya islamiya. Kon daal nit ñi nañ fexe bañ am kersa. Wala ñu mujjee suñ wax, nit ñi nañ fexe bañ am kersa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale woon ne inna awwala mimma adraktu min kalaami nubuwwati ula ida lam tastahi fasna ma tasha. Yonent bi mu ne li ma Yàlla njëkk a wax ci waxi nubuwa mooy na ma gis nga bu fekkee ne amoo kersa defal lu la neex. Kon mbir bu njëkk ci doomu aadama mooy na am kersa. Nañ leen fexe yar nit ñi ci kersa. Gis nga li ngay gis nii yëpp ci àdduna, ay góor jigéen ak ay nangam ak ma ne buñ ne góor jigéen kay nañ ne jigéen góor, lu ci mën a nekk baaxul, xaraam. Waaye nit ñi dugg nañ ci, la leen ko yóbbee mooy kersa amut. Man xarit wax na ma ko, dama ree, mu ne ma ustaaz, góor bu njëkk mënutoon ci maam góor gu wér nekk ci jàmm, mu ne mënut ci moromam góoram lu mooy mu dee musul. Ñu demee nag ba góor di soxla moromu góoram ci wàllu sëy, mu ne ko dafa feebar te dañ ko war a faji. Te xaqiqatan noonu la demee, borom dafa feebar, dañ ko war a faji. Kuñ war a faji nag, buñ toogee di la déglu, di déglu sa xalaat, ah, foofu de jàmm mënu fa am. Te loolu yëpp li ci yóbbu nit ki mooy problème mu ñàkk yarinu lislaam. Feebar dafa bëri façon, feebaru xel, feebaru xol, du ci mën a nekk rek feebar, waaye la ci musal nit ki mooy ñu fexe yar ko yarinu lislaam, moo am kersa, am lu muy jomb ca kër ga balaa moo génn ci mbedd mi, am lu muy rus, am lu muy ragal ca kër ga balaa moo génn ci mbedd mi. Léeg-léeg nit génn sol solin woo xam ne danga naan xanaa bàyyiwul yaay ak bàyyi, te pourtant mu ngi leen bàyyi ci biir kër ga ñu nga toog boo demee, mais dañ jàpp ne waaw xale bi lii mooy jamonoom, waaye jamono lii mooy jamonoom, lan mooy lislaamam nag, loolu fàtte nga ko. Su ko defee lii mooy suñu problème. Wax ji daal ci dëgg-dëgg mooy ñu fexe dellu ci njàngaleem diina, nuñ ciy delloo fexe xam ko. Nit mënta bëgg lum xamul, nit mënta topp lum xamul. Fexe xam yonent bi lii lan la ci lislaam wax, xamoo ko, laajal ko, laajal ko ko xam. Leen di waxoon nañu ci xaddi ne salil ulama wa xaalitil xukama wa asxabil kubara. Salil ulama, laajal borom xam-xam, wa xaalitil xukama, na nga jaxasoo ñi am xam-xamu xikma, mooy xam-xam buy jëriñ, wa asxabil kubara, del àndal ànd ak mag ñi ci Yàlla, ñi nga xam ne nii ñu la jiitu ci lef mi gën la ko xam, nga laaj leen. Su fekkee nag yii nii defoo ci benn te ne na nga bëgg am njub, njub dana jafe. Ku bàyyi yii nii bëgg am njub, njub dina la jafe. Kon daal loolu lañu waxoon ne dinañ ko def waxtaan ci tarbiya islaamiya, nit ñi bàyyiwaat ci xel. Di ñaan Yàlla lépp loo xam ne ni dégg na ko ci lu nit war a mën a jëriñoo, jëfandikoo ko, yal na Yàlla def tawfiq ñu mën ko jëriñoo. Lépp luñ ci juum itam, ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy jéggal waa ko, Yàlla jéggal ñu, Yàlla defal ñu tawfiq ci zahir ak ci baatin, dëgg ak teg ñu ci yar bi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon ay saxaaba mel ko. Yal na Yàlla teg ñu ci yar boobu. Jafe-jafe yi nekk ci suñu réew ci ay mbiri fitna, fitna jikko, fitna ñàkk, yal na ko fi Yàlla dindi barke Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñeen mbokku Xasan Kebe Suufi.
Waxtaan ca kippaangoog WhatsApp ga ak seeni itte ci association Njub, dinañu leen séddoo ak yéen fii lépp ngir gën a baaxal nekkinu ndawi réew mi. Njub rekk a wóor. Jërë ngeen jëf.